Li ma war a njëkk a xamal Sénégalais yi moo ñu ànd akuk dal te it bañ a yenu mbir mi ba yeggale ko fu mu yeggul, ndax gisoon nañ fi ay feebar ci àddina bi yu gën a doy waar feebar bi, te Yàlla jàllale woon na ko ci jàmm. Kon tiit bi ñu bëgg a def ci xelu nit ñi ba mu yegg ci foo xam ne journaliste Bassirou Amar wala sama sëriñ bay nekk Lamp Fall FM sax tey bu doon jóg di dem di dox ci mbedd mi wala muy interroger benn nit day tiit. Loolu la ñu war a dindi ci xelu nit ñi ba pare, ndax yaakaar naa ne ci li ñu nemmeeku ci Touba wax nañu ne am na ay cas yu fi am. Xëy na loolu mën nañu jàppee ne am rëcc la, ndax xëy na am na ku ko fi indi, kaw ko fi indi feneen la jógee. Waaye lu mën a am ñu dalloo xelu nit ñi, xam ne am na ay jàngoro yu fi gën a doy waar te jaar na fi, te Yàlla day def jàmm incha allah. Wax naa fii ci sama ay internet ne leen nañu fexe ba kër gu nekk suñu ko manee ci la ñuy jëfandikoo ci seen ndox ya ñuy naan. Par exemple su ma dee naan Evian, naa fexe ba jël benn doomu laaj ma def ko ci, ndax laaj kenn ku ne xam na ne àdduna bi yépp d'accord nañu ne prévention la ci wàllu épidémie wala jàngoro juñ lay wàll. Mën nañ jël kër bu nekk ñu jël au moins benn paan bu mag, jël fukki doomi laaj xolli ko def ko ci biir. Bu ñuy génn di dem nañu raxasu ci paan boobu ak laaj bi, suñu demee ba ñëw nañu raxasuwaat ci paan boobu. Loolu benn la ci xeetu prévention yi nga xam ne mën nañ ko jël te lu ñuy dimbale la, lu ñuy musal la. Ak it nag ñu delluwaat nag ci ñaan, ndax duwaaw silaawul mumin, ndax gis nañu fi ay yu demee nii yoo xam ne bi ñu delloo ci ñaan suñu borom mbas mi teggi na ko. Kon nañu delluwaat ci ñaan yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Man daal loolu laa gis ne suñ ko dee def dinaa joxe nag ñaari mbir wala ba ñett. Bu njëkk bi mooy Sénégal yëpp delluwaat ci tuubaat, jéggalu Yàlla. Muy sénégalais bu ne bu mënee def yaa xafaar 1111 ñu fexe def ko. Bépp sénégalais bu may déglu sama wax ji sañu maa dégle de, waaye ñu fexe ba yaa xafaar ñu def ko limu 1111. Loolu mooy li may njëkk a wax. La ca toppit ñu dellusiwaat ci lu ñuy wax basmala, ñu def ko limu 1111 benn sénégalais bu nekk. Sallallahu ala Muhammad, kooku tamit ñu jël ci limu 1111. Kooku daal bu ko sénégalais yi saxoo, ah yaakaar naa ne dinañ am jàmm. Pour nag bañ jàngoro wàll tamit ba léegi, yaa maaniu, waaw, képp koo xam ne da ngay bañ mbas dugg ci sa am réew wala dugg ci sa kër, wala ngay ragal maa ngi dem Ndakaaru jële ko fa wala feneen, jëlal yaa maaniu, da nga koy def 260 wala ba nga def ko 161. Yaa maaniu kooku Basir Yàlla def na ci kilifaa ma ko joxoon gu mag, Yàlla yokk leeram. Tey jii même boo doon tukki nga jël baat yooyu ci sa oto nga def ko ci oto bi, du accidenté ci kàttanu Yàlla. Baatu yaa maaniwu nga jël ko 161. Képp ku koy saxoo di ko def, benn jàngoro duñ la ko mën a wàll. Kon loolu it séddale naa ko million million sénégalais yi ñu def ko, ak yeneen ñaan yi nga xam ne bu ngeen xoolee ci seen yéen ay média ngeen nekk.
Kenn ku nekk kilifa yi ñu ngi joxe ñaan, bu ñu ko xeeb. Am na ci benn shérif bu ma def boo xam ne maam Abdoul Aziz Sy moo ko yar, joxe na fi dog boo xam ne bu ko nit ñi xeeb, ndax loolu mag ñi dañ ko defoon gànnaay. Muy jël maanaam jël sawara ay xal, nga boyala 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 boyal xal yi ba mu boy ba yànj, nga jël paan bu mag, jël xal yooyu sotti ko ca. Dégg nga wax ji? Sa njaboot gépp sangu ci, nga sangu ci naan ci. Waaye nag bu njëkk ni ko mag ñi jàngale woon mooy da ngay jël lu tolloog 20 puso yu mag ak juróom-ñett, 20 puso yu mag yi ñaw ak juróom-ñett, nga jël 20 lañset ak juróom-ñett. Loolu dafay taxawee arafi Tuuba. Nga jël boyal fourne bi ba mu boy ba yanj, nga jël puso yi takk ko dugal ci paan beñuwaar bi, jël lañset yi takk dugal ko ci beñuwaar bi, jël xalu safara yooyu nga sotti ko ci biir. Su fekkoon nag man nga am limu yaamaaniw boobu 100 xal ak 61, benn bu ci ne boo ko yëkkatee ci kudd gi nga def yaamaaniw rek sànni ci benn beñuwaar gi ba yépp mat, nga fexe ba njaboot gi yépp sangu ci. Ndax loolu kaaraange la joo xam ne nit ku koy def ku ne jàngoro du la mën a wàll.